Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 14 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 14 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ci daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki kem ni diineem toll ci lañu koy nattu. Bu dee diineem dafa dëgër, ay nattoom day tar. Bu fekkee diineem dafa woyof, ñu natt ko kem diineem toll. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yubtala rajulu ala xasbi diini, fa in kaana diinuhu sulba istadda balaa'u, wa in kaana fi diinihi riqatun ibtuliya ala xasabi diini. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.